Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphone di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xale bu jigéen bi réeroon ay mbokkam feeñ na. L'Observateur nañu ci réewum Côte d'Ivoire fa la feeñee. Ubbil yéenekaay bi. Aïcha Ly la tudd, dib étudiant deuxième année ci École supérieure polytechnique bu Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. 29 ci weeru novembre 2021 ci la réeroon. Ma nga dëkk Pikine Icotaf. Démb ci altine ji ci lañ yégée ne feeñ na. Ma nga ci réewum Côte d'Ivoire di sant Yàlla. Yéenekaay bi nañu démb bi ay mbokkam dajee doon ko ñaanal ak di ko wàcceel ay kaamil, ci la ñu woowee ndey ja téléphone. Ndey ja décroché téléphone ba muy Aïcha Ly, mu koy ñaan mu ñëw jël si ko, xamal ko ne ko mi ngi Côte d'Ivoire, dafa abbu téléphone ci lay woote. Wax na yaayam it ne xamul fan la jaar ak it nan la def ba teere ji Côte d'Ivoire. Jamono ji moom xale bu jigéen bi di Aïcha Ly, L'Observateur nañu waaye mbir yi luusa nga ca, ndax donte ca Pikine Icotaf ga mu fekk baax, askan wa ñoo ngi sant Yàlla ci feeñ gi Aïcha Ly feeñ, terewul xel yu bare ñi ngi tee ci nan la gone gu jigéen gi def ba dem Côte d'Ivoire, ndax ci jaww ji la jaar am ndax ci jiiri ji la jaar. Mu di laaj yu sampe yooyu L'Observateur nee nañu ab enquête rek moo ci mën a gindi nit ñi. Nit ñi doon dégg que dégg mati porum Ndayane, nañu xam ne liggéey ba door na. Source A nañu démb ci la ñu teg xeeru njëkk wa, mu di pose première pierre ba doonoon ci teewaay njiit réew mi Macky Sall. 3000 milliards, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu teg ci taabal ji ngir defare ko port bu Ndayane. Fattar ñi porum Ndakaaru féexal ko bokk na ci li tax ñu bëgg a tabax port ba ca Ndayane, waaye bu sottee dina bari ci doomi réew mi ñu ci mën a am xëy, ndax étude bañ ca def wax na 20 000 emploi ak juróom yu ca war a tukkee. Port bu Ndayane boobee ak ni mu tëddee, Source A nee nañu moo di Sénégal moom 40 % yi, Dubai Ports World moom 60 % yi. Les Échos nañu démb la ñu lancé travaux yi, mu di investissement privé bi gën a rëy ci réew mi bi Sénégal de Sénégal ak léegi. Soleil national nañu li président national waxoon keroog ba ñuy daloo TER bi, mu ne boo bëggee def lu rëy da ngay rëy bët. Suñum réew di Sénégal waneeti na ko ci porum Ndayane bi. Projet la boobu bu sottee dina may suñum réew Sénégal mu jëlaat palaasam jiitu ci wàllu port ci sous région bi. Porum Ndayane bi, Soleil nee nañu mi ngi toll ci 1000 hectares yu teg 200. La Sénégal dolli ñu ci ne fa ñuy tabax port boobee, ña fa amoon dara te ñu jële leen fi, ñu di les impactés, président Macky Sall wax na leen démb lu dalal seenum xel. Nee na leen ñi ñu war a indemniser dinañu jot seen ndàmpaay laata ñuy génn ci weeru février gi ñu jëm. Lu jëm ci projet bu ni mel, mu di porum Ndayane bi, la Sénégal nee nañu kuréel gi ëmb ñi yëngu ci wàllu napp gi ci Sénégal di CAPS, Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal, nëbbu ñu mbégte mi ci am. Démb ca ndajem pose première pierre ba, ña nga fa woon taxaw ci seen ginnaaw ministre de Alioune Ndoye. Ki jiite woon xew-xewi di Macky Sall, journal L'Info nee nañu ma ngay campagne lu rëy te campagne bi dooragul. Fi yéene kay bi joggi ba waxuñu ko, moo di ni muy siiwale ay réalisation léegi, di wax li mu liggéey ci bopp réew mi ak inauguration yu bari yi mu dëkkee temps yi. TER bi keroog 27 décembre, discours à la nation bi mu doon defee bilan keroog ca 31 décembre bi ak pose première pierre bu porum Ndayane bi woon démb, yooyee yëpp ci la journal L'Info joggi ba tax mu wax ñu ne Macky Sall ma ngay politique. Walf Quotidien ne ko gaayam yi soobu ci élection locale yi ñooñee lay dojji ak di leen dooleel. Ci gaayam yooyee am na ca ñaar ñoo xam ne Serigne Mbacké Ndiaye mi ngi leen di dànkaafu ci Vox Populi, mu di Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba. Serigne Mbacké Ndiaye nee na duo Amadou Ba Diouf Sarr leen rek leen jëkk, mu di ànd gagné ba ànd xalangu. Nee na it ki war a dooni premier ministre ci réew mi ñoo ngi koy xamee ci li président Macky Sall bëgg 2024. Waaye moom Serigne Mbacké Ndiaye jàpp na ne ki gën a jekk guddi yu ñu toll ci doon premier ministre bu Sénégal moo di Amadou Ba. Seydou Sané rigaat na Ousmane Sonko cib àndam. Ubbil Le Quotidien, li mu proposé woon keroog moom jiital parti Pastef yi, mu di defaral waa Casamance seen xaalisu bopp. Seydou Sané nee na wax jooje waxi dof la, waxi yàqkat la, waxi yekkati fitna la. Candidat Benno Bokk Yaakaar bi ca conseil départemental bu Ziguinchor ne Ousmane Sonko nitu fitna la, yéeneem yépp, pexeem yépp mooy seet nu mu féewalee waa réew mi, jaxase askan yi, faste seeni sikkim. Loxo romb na sikkim ba dar gémmiñ. Yëral xët mu njëkku Libération. Musiba mbàbba kumba la ñu yéenekaay bi nañu moo am ca quai de pêche bu Yoff. Benn waay bu ñu naan Serigne Ousmane Diop moo fa tër xaritam bu tudd Fallou Fall ne ko deqet rendi. Yéenekaay bi nañu coowal xaalis bu toll ci 4000 ak mbiri téléphone portable moo leen boole. Serigne Ousmane Diop mi ñu ne moo def loole, Libé nee nañu ba ñu ko jàppee fekk nañu ci moom 10 laxasi yàmba. Libé nee nañu it dugguleetit muy am lante ak yoon, ndax daaw jéeg jotoon nañu ko jàpp ci mbiri ak.